Sa doom ndey am na combat, Sa Thiès, Ada Fass, combat royal. Te gis na ni seetaan nga combat Ada Fass bi passé. Te jot nañ cee waxtaan. Tey jii combat bi loo ñu ci wax?
Waaw, combat la, xam nga mbër moom, comme li ma wax, man tam nii rek laa ko déggee ci nit ñi. Ñun suñ devoir mooy ñaan rek. Man bokk ba si ñuy wax mbër jëlal kii, bàyyil kii, dafa li déedéet. Man toujours lu may wax mooy yow mbër muy mbëree ji, ku la sa xel may ñaan moom mun na lu nekk. Waaye nag man ama contrat ak benn mbër, am la comme tey Sa Thiès, même làmbam Ada Fass mun nay taxaw sax. Te fekk combat bi man maanaam xam nga comme tey lu nekk dafa am ko si soxla.
Waaw.
Parce que man tey exemple combat wu Balla Gaye ak Gris Bordeaux bu mujj, ànd naa ak Gris Bordeaux, ànd naa ak Balla Gaye. Understand? Ànd naa ak Balla Gaye mooy ñi doon ñaan ak man ñëpp ñu fa woon. Yàlla def Balla Gaye am ndam. Bu combat bi jeexee, bu muy bëre Boy Niang, man bokk ma woon seen plan. Xam nga kon pour mu wan leen rek, mun nga may gis tey ci mbër bi, suba nga gis ma ci bële. Loolu dafay des ci mbër bi. Xam nga dafay des ci mbër bi parce que man benn mbër jox ma salaire comme salarié nii, weer bu dee mu fay la, dee.
Waaw.
Mbër bu nekk dañu ànd ma ak yow ci kàddu ak gëm-gëm ak kóolute. Parce que ñëpp lay ñaanal nag. Kenn xamul kuy def lu baax.
Dëgg la.
Mun na am du man, mun na am keneen. Jël na combat, dëgg la, ñu ngi koy ñaanal parce que man moom laa xam, xaw ma Ada Fass. Waaye nag comme loo xam ne ñoom waxatuñ ma, waxaguñ ma si dara, du ma si mën a dugg. Waaye xam naa ne combat bu jaadu la, combat bu baax la. Salif ku mu munta daan amul. Su tegoo fu mu war a tegu, def li mu war a def, gëm lu mu war a gëm. Parce que nit nag say waajur ñooy premier gannaaw Yàlla. Am na mag bu koy jàppale. Ñun luñ mun rek mooy ñëw puus, te du man kese, ñu bëree bëri dañ koy ñaanal. Xëy na nag maa ngi moom seq ne lu bëree bëri loo xamante ne xëy na su ma diggante ak moom. Waaw, man nag maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Li si des nag mooy moom su buggee ma dugg si, man moom maa ngi si biir. Waaw, man moom ragaluma Ada Fass, ragaluma Franc, ragaluma Siteu. Li ma mun loolu lay def rek, benn bomb laa am rek. Ku ñëw moom xam naa ne bomb moom kuñ ko dóor di nga daan.
Looy wax ni?
Maa la wax loolu noonu.
Ba ak li Ada Fass indi bi passé, am na benn jàngat boo ci gis? Am na loo ci tey ji bu tey woon ak Sa Thiès tey jii?
Waaw, loolu laa la wax.
Loo koy contrer yow?
Waaw, loolu laa la comme tey Ada Fass. Man bu muy bëree Eumeu Sène semaine, wax naa leen ne am Ada Fass dafay daan Eumeu Sène, daf koy daan ci nangam ak nangam, parce que vidéo moo gën a taxaw, rawaan na moom ngembam baax na. Ba pare lu bëri génne na ko ci cumukaayam te daf doon yàq. Waaw, xam nga léegi nag nit soo indee sa mbër, jaru ngay xool kële. Xoolal yow nooy def ba sa mbër taxaw am jàmm. Xoolal nooy def ba jaxase kële. Xoolal nooy def ba yàq lu bëri ci cumbukaayam. Parce que Ada Fass am na lu ndaw loo xamante ne soo ko yàqee ci biir liyam dafay def nit nu mu defoon moo Zarko rek, wala mu def nu mu def ak la daje.
Nelaw.
Parce que confiance bi da nga koy jox lu bëree bëri, jox ko confiance bi, jox ko xabtal bi, jox ko lépp. Su boobaa nit ci biir bëree moom mun nay daan. Waaw, waaye loolu nag dafay fekk nga bokk ci combat bi. Xam nga waxuma ne man comme li ma xamal na dégg lu ma Sa Thiès combat bi mun nay ñëw ànd ak ñeneen, man du ma ñëw.
Dëgg la.
Xam nga, parce que aw ma contrat ak moom, te du ma sëriñam force, te moom tamit du suma mbër force. Waaye Yàlla moo ñu boole.
Mais Ada Fass bu seetaanee li baa du ñëw seet si la.
Loolu laa lay wax nii. Xam nga man tey, waaw, xam nga man tey, xam nga dëgg la, Salif bu muy jël làmb ji, man maa moom déggante foog naa gën nañu déggante bu mu bëree ba si guddi. Ma dem kër ga ñu toog wax, wan ma ne lu ma waxoon yëpp gis naa ko, nangam nangam, ñu wax ma dellu, man ma ñibbi. Parce que man mbër combat su amee sax nga may gis. Man Salif bu bëree Zarko léegi ngeen a gisante ba bu ñëwee Gambie nii ci combat bi nii. Bu muy bëree Zarko ñëw na suma kër, bu muy bëree Modou Lo tam ñëw na kër ga. Te dëgg la, time bu muy ñëw kër ga, parce que su mbër moo xamante ne combat def na semaine mu génn ñëw sa kër, kooku sa waay la. Wóolu naa la te gëm naa la. Waaye nag combat bi lu bëri daf ci am loo xam ne loolu lépp man tam lu may xoolaat la, lu may bàyyiwaat xel la, parce que man xale la, ndaw la, xoolaat mbër lu may jox moo gën a néew ci lu may am.
Dëgg la.
Parce que tey su nekkee ne mbër yi ñaari at ñaari at la ñuy bëri.
Su nekkoon ne ñoom laa yaakaar, man tey du ma dund.
Dëgg la.
Waaw, tey ay basketteur, ay footballeur, ay nit ñi may ñaanal, liñ may jox mbër du ma ko jox. Kon du ma jël suma àdduna, suma life di ko teg ci Mbër.
mbër.
Parce que mbiri mbër moo yéeme. Parce que xam nga combat bi dund naa si lu métti loo xam ne, ay naxar yoo xam ne.
Dëgg la.
Waaw, parce que xam nga dama comme lu ma wax, maa ngi naan ànd ak Modou Lo, dem ba ci kanam àndatuma ak moom. Suma ko combat am ak Sa Thiès taxaw, ma ànd ak Sa Thiès, parce que jotewu ma Modou Lo dara, xaw ma ko, miinu ma ko noonu. Papis laa xamante ne. Dëkk ak moom at di ko jàppale, ñu ñëpp ñu jàppalante, ma bàyyi ko fa dem. Waaye gis nga combat bi bu ñu demee bu keroog bu Sa Thiès jógee suma kër ñëw si aéroport bi, bañ naan wax ne Modou Lo lay miineeg yooyu yëpp, ñëpp bu ñëpp xamee ne si man la ñëwoon, tool yi ne ku nekk naan waaw kii suñu ñaankat la, soo fa demee ak lii ak xam nga mbër rek. Te gis naa ne ñoom it dem nañ ba commencé woon di dute.
Dëgg la.
Xam nga, waaye man nag fekk def naa li may def, parce que combat ba suma combat la, ma en woon lu diis nag. Yàlla dimbale na ma indi ko, dinaa toogaat xoolaat suma bopp nag. Voilà, parce que du benn combat bii rek la loolu di am, parce que nit ñi léegi-léeg mën ngaa nekk nit di ko ñaanal, ñoom duñ bugg sa diggante ak kaw, lu ñu bugg mooy yàq ko. Man du ma man àdduna lu neex ba ma ñaanal ñaari mbër ñuy bëree benn bis.
Est-ce que
Loolu suma deret nangu ko. Waaye ku ma munti waxal ba jubóog yow, dinaa ñëw stade, lépp lu ma war dinaa ko def, te du xaalis.
Dëgg la.
Waaw, parce que góor moo ëpp lépp. Ku ànd ak Guy gi, ànd ak Ama Baldé, ànd ak Balla Gaye, ànd ak Modou Lo, Sa Thiès. Te ku nekk lu may ànd ak yow, Yàlla def na ni ñun ñëpp luñ ci doon ut am nañ ko. Voilà, te loolu la lu suma du man, Yàlla la. Kon nag Sa Thiès ñu ngi koy ñaanal. Waaye comme man waxaguma si dara, man ragaluma Ada Fass, ragaluma Franc, ragaluma Siteu.
Lay wax ni Combat bu ne ci xaar mystique bu métti.
Barke alxuraan karim. Waaw, gannaaw bi mbër mi entraîné ba pare, entraîné ba pare, am fit, parce que mystique fit moo koy dimbali.
Mais sëñ bi, ku xam ne Ada Fass Ku xam ne Ada Fass daa mystique, ku xam ne Ada Fass moom dafa mystique trop moom.
Mystique moom na si bëri moom. Waaw, xam nga bëri bagage ak mystique du benn de. Ada Fass mun naa indi 1000 fekk benn si baax wala ñaar. Salif mun naa indi 1000 fekk benn si baax wala ñaar. Xam nga ay sangoo, ay forox ay li ni lu ndaw mooy daan ba. Soo xoolee Ada Fass lu mu indi si Lac de Guiers, Lac de Guiers indiwu ko. Te pourtant def na lépp, waaye Lac de Guiers daan na. Zarko lu mu indi ci gàllaaj moo Sa Thiès, gisuma ko si Ada Fass. Man combat Zarko ak kii na ko ak Sa Thiès, si laa gëmee ne Zarko kenn ëpp ko gannaaw. Waaw, donte daanu la de, waaye gàllaaj yi ma gisoon si Zarko gisuma ko ci mbër.
Am na combat de, Bébé Diène lay dajal de.
Ah, Bébé Diène mooy booy bi xees.
Waaw.
Ah, moom tam am na combat, waaye xam moom mu ngi jógee si defet. Ah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla dimbali. Combat Ada Fass Sa Thiès daal, combat la boo xam ne man de li ma gis nii, Sa Thiès mun na am ndam, ndam lu sedd guy. Waaw, du ma wax nag, waxuma nag kii mooy daan, waaye li fi mu taxaw nii nii nii, Suñu bëree suba, Sa Thiès daan.
Taxaw nii.
Billahi wallahi wa taala, nekkul na li ma ànd ak Sa Thiès nag. Waaw, waaye nag affaire yi commencé gul, te Ada Fass commencé na affaire yi bu yàgg, maanaam commencé na làmb, gars yi mi jóg neen, te waa kër Sa Thiès ñu bëri ñu ngi tëdd gum di nelaw.
Ada Fass commencé na ci làmb ji.
Yàgg na. Waaw, Ada Fass xam na ne moom day bëree Salif, xam na ko, te jël na avance, te joxe na, te gars yi commencé nañ ci mbir.
La ilaha illallah.
Lu may ragal nag Sa Thiès yéex a jóg, parce que biddiwu Sa Thiès ak biddiwu Ada Fass, biddiwu Sa Thiès baa gën a tàkk téeméer yoon. Waaye nag lu nekk rek compter la ak fay ak yéex a jóg. Parce que nag su ñëpp buñ tëddee si lal bi, ku njëkk a jóg mooy njëkk a ndékki.
Dëgg la, ku njëkk a jóg mooy dëgg la.
Mooy njëkk a ndékki.
Loolu dëgg la.
Waaw, donte ñëpp am nañ ndékki, seen ndékki mun na gën a neex sax, waaye ki njëkk a jóg nag mooy njëkk a jeex nag.
Dëgg la.
Waaw, lu may ragal mooy njëkk la ñuy jóg. Waaye nag kon woowaguma si làmb ji, Sa Thiès waxaguma, woowaguñ ma, waxtaanaguñ. Keneen tam noonu. Combat bi mun naa jot, waa Sa Thiès soxlawuñ ma, waa Ada Fass soxla ma. Combat bi mun naa jot, ma delluwaat fu ma nekkoon.
Essentiel la yow la yaay toog di xaar.
Maa ngi toog di xaar, kenn moomu ma nag.
Dëgg la.
Waaw, donte nag Sa Thiès mooy suma xarit, waaye kenn moomu ma.
Est-ce que sëñ bi kontaan nañu bu baax ci waxtaan bi.
Sant naa la, gërëm naa la. Suma xarit nga, suma lépp nga, maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Amiin.
Di bëggee bu wér, di la wax ne ñun tam ñu ngay ñaan site bi, Lutte TV, Yàlla def man incha Allah bi mooy nekk suma site bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
May ñëw di lii ndax yow day yàgg maa yow di Grand Dakar.
Dëgg la.
Di ñaanal réew mi yëpp jàmm. Di ñaanal dëkk bi yëpp jàmm. Di wax ne képp koo xam ne da nga xëy sentir sa yaram diis wala mu lii nii, dama lay may dara, da ngay jël xobi poftan.
Xobi poftan.
Waaw, soo jëlee ñetti xobi poftan wala ñeent, soo koy daggee nag da ngay yóbbu dugub sànni ko ci ron xobi poftan.
Dugub.
Waaw.
Buñ soq wala buñ soqul?
Buñ soqul, parce que buñ soq day génn dara la day manqué. Sarax soo koy joxe da ngay joxe lu mat. Buñ soqul.
Buñ soqul.
Ngay jël sotti ko ci ron garab. Dagg ñetti xobi poftan yi. Bind ci xaala Musa ma jitum bihi sihra inna Allaha sa yubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Nga bind ko ci ñetti yoon. Soo ko si buggee ñetti yoon da nga koy xooj ci kaleera, maanaam cin.
Cin.
Cin nga koy xooj. Soo xoojee ci cin ba pare jor koo yàq def ko ci bool. Sangoo ko 5 fan. 5 fan yoo xam ne soo koy sangoo day fekk guddiwut, maanaam du lëndëm. Jamono ñu di changé mooy bëccëg nga koy sangoo rek. Ku ko def lépp liggéey bu nekk sa biir yaram dina toj, te su doon da ngay eewu léeg-léeg jóg nekk sa borom sax day oyof.
Macha Allah.
Su nekkee da nga bopp métti bu la sonal, li moom dama koy maye rek gratuit. Da ngay bind wa isa maritu fa huwa yasfini, nga bind alxaqatu mal xaqatu wa ma adrak, alqaariatu mal qaariatu wa ma adrak, wa samaai wa taarix wa ma adrak, inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adrak. Nga bind ko, jël sa karaw def ci ndox mi, def ko ci butéel, di ko raay sa bopp bi. Lu bopp métti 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 lépp day sedd, day sedd guy. Waaw, soo amee koo xamante ne boppam da koy daaneel ak yi wala jigéen, da ko def téere bopp, tag ko si bopp, bu ko defee affaire yi jeex.
Mais sëñ bi moom dama la koy ñaan, tabaski gaa ngi ñëw.
Waaw.
Gaa yi lu koy war na mën a am xaalis.
Xaalis bi, waaw. Voilà, képp koo xamante ne da nga bëgg am-am bi bëri, maanaam nekk ci yow, da ngay jël 500 bi, maanaam c'est kayit ngay jël, xaalis kayit ngay def ko ci siwo bu bees boo xam ne kenn mu si sangu. Nga dem ci nit nga ne ko na la bindal zuyina linnaasi xubbu sahawaati mina nisaai wal banina wal qanaatirul muqaddarati mina zahabi wal fidda. Fidda boobu noonu day ibbi daal bi. Nga bind si sa tur, bind si li nga soxla, bu dee xar la, bu dee xaalis la, lépp nga bind ko ci biir fidda gi, daal gi.
Waaw, daal gi.
Waaw, wal fidda wal xeylu musawmati wal an'am wal xar saalika mataal xayaati dunya. Su dee xaalis nga bugg, fidda bi ngay jël. Su dee xaylu, su dee ay fas ak ay xarat, su dee xar nga bugg, Wal xaylu wal an'am, ayn bi moom ngay bind, def sa tur, def sa xar bi nga bugg.
Waaw.
Bële xaalis la, bii xar la.
Bii xar la.
Su dee tam da nga bugg cin, maanaam su dee da nga bugg sa saako ceeb du jeex. Musaa mi naa ba pare xalaat mu xam ne wal fidda, fidda bi boobu su dee da nga bugg a urus ay xaalis, fidda bi mooy xaalis bi. Wal fidda wal xaylu mooy ay fas, su dee da nga bugg ay fas. Wal anaam mooy soo buggee da nga bugg ay xar. Wala xars, xars mooy nga ut comme su dee ceeb beeg yi, waaye comme xaalis ak xar moo jot, da ngay jël fidda bi, jël daal gi ibbi ko. Soo ko tijjee nga bind fa sa tur, bind fa li nga bugg si xaalis.
Waaw.
Nga tëj daal gi. Su dee da nga bugg xaru Tabaski, bindal sa tur, bindu xaru 100 000 laa bugg wala xaru 200 000, tëj ana ayn bi, mottali saar bi. Da nga koy bind nag li nga am ci at.
Li nga am ci at.
Su ne li naa su bu sawaat mën a nisaay, su dee ne 20 at nga am, da ngay wax ni bindal la ko 20 yoon. Su dee 15 at nga am, su dee 70 at, loolu nga koy bind. Soo paree nga def ko ci suuf, def ci xaalis bi. Su dee xar nga bëgg, utal ci kawari xar tuuti def ci. Su dee xaalis kese nga bëgg, jëlee xaalis bi def ci, sangoo ko 5 fan ci siwo bu bees. Soo paree nga jël siwo bi def ci ceeb, saraxe ko. Suy génn, li nga doon ñaan ñëw.
Cëy.
Waaw, loolu kay.
Non, li ci des moom, non, li ci des moom.
Waaw, loolu.
Non, li ci des bu ko soxla.
Waaw.
Waaw, na la oo.
Incha Allah.
Baa mu ñëw seet si la. Waaw.
Waaw.
Li ci des moom dañ ci def code.
Waaw.
Waaw. Waaw, gars yi ñu noonu daal.
Kon ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi lay gërëm, ñu ngi ñaanal réew mi yëpp, ñu ngi ñaanal suma yaay tamit, ñi nga xam ne tey maa ngi ko bàyyi Gàmbi. Yàlla may ko wér, may mag, may rakk, may soxna, ñëpp rek maa la ñuy ñaanal jàmm ak salaam. Di ko ñaanal tam waa Gàmbi, ma père Aba, ñoom sumay xarit yi nga xam ne maa ñoom a nekk fii. Maa ngi ñaanal bu baax, di la ñaanal seex yow borom baax na.
Di ko ñaanal suma xarit nag, Modou Mbaye, moom suma lépp la.
Dëgg la.
Suma xarit la, du ay sëriñ yaay, suma xarit.
Sa logo la daal.
Waaw, suma lonko la. Su ko defee maa ngi ñaanal tam ñëpp, képp koo xam ne kàddu gi gis nga lu la seen xarit rek, maa ngi lay jégal. Defuñ ko tax pour publicité wala dara, dafa nekk ne rek ni ku nekk nit su la soxlaa si sa liggéey si nga koy jàppale, comme moom boo ko soxlaa si liggéeyam mu jàppale.
Dëgg la.
Dafa naa ne ñu ñoo bokk lépp. Léegi nga dégg nag ay sëriñu YouTube, sëriñu lii, nit daal lépp looy fësal na fekk mu nekk dëgg si yow rek.
Dëgg la.
Su nekkee dëgg si yow, amul solo.
Macha Allah.
Parce que nit ñi moom lu baax leen bëgg te lu baax mu ngi fëpp. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax, di ñaan diggante Sénégal ak Gambie Yàlla def fi jàmm. Yàlla mu fi dara tuuru. Yàlla mu fi dara loo xamante ne lu ay am.
Amiin.
Gambie tam seen élection bi ñu ngi ñaan ñu def ko si jàmm. Ku Yàlla jox ndam ñu xam ne Yàlla yow la jox ndam.
Macha
Gambie tamit, Sénégal tam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu nekk benn jubóo te jàppale président bi. Jàppale président mooy président Diomaye dafa nekk ci situation boo xam ne ñu bëri dañuy foog ne xaj na dafay li, waaye jekku nañ ko. Waaw, dañ ko jekku torop. Ñeneen feneen fi ñaanal si ñim juble noonu, def nañ ko loo xam ne wallaay laa si pour mu dëpp problème te bëgg na. Su ko defee comme ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñooñu, ñoom ay borom gis-gis la, buñ ko jàppale.
Non, sëñ bi li wax dafa lii ba dafa yéeme. Président Diomaye jekku nañ ko.
Waaw, président Diomaye dafa am fi mu ñim nekkaloon, ñoo xam ne ñoo ko njëriñ tey gannaaw Yàlla. Mi bu mu jëlee affaire yi, mu bàyyi ñim nekkaloon dem fekk ñeneen. Ñu bëri nag dañ foog ne lum tey la, waaye saa su tëddee day yëg ne foofu du place am.
Day wax ni.
Waaye nag munu si dara. Jekku ne ko jekku boo xam ne wallahi laa si, parce que nit da nga war a defar sa bopp.
Dëgg la.
Soo ko defarul, fi ngay jëm du la neex.
Mais sëñ bi, en tant que président, man ma jaakaar ne war na mën a am cumukaay bu baax.
Waaw, cumukaay bi, parce que bu koy gaa di jekku fekk pareegul, amagul, amul cumukaay bu baax. Te ñi nga xamante ne fa la nekkoon, yow xam nga leer na la ne président Diomaye ànd ak Sonko muy njëriñ. Waaw, lu tax mënut a ànd? Est-ce que lu muy def nii dañ ñëpp dañ foog ne lum neex la day or? Déedéet. Tey maanaam am na lu bëri loo xamante ne du sago.
La ilaha illallah.
Te loolu Cheikh Bara Ndiaye mi ma lay wax nii moom xam na ko.
Cheikh Bara Ndiaye xam na loolu.
War moom xam na ne Diomaye lu bëri ñële am na fu ñu ko dugal boo xam ne wallahi laa suñ ko tekkiwul dina def loo xamante ne suba du ko neex. Bugguma si woon a wax nag, parce que xam nga Gambien moom war na dugg ci lii Sénégal.
Waaw.
Kon nag ñoom Cheikh Bara Ndiaye buñ ko jàppale si xas, dañ ko ñaanal. Dafa laaj ñaanal bu baax, parce que tey su dee dafa bëgg beneen deuxième mandat sax, fi mu jógee la ko mën a amee, muy ci parti, waaye mënu koo am ci fi mu jëm. Waaye lu tax mu bugg a forcer pour jëm? Day war a xool loolu lan la, lan mooy problème, lan leen ko jëf fi mu jëm, lan ban buum leen koy ñoddee, loolu leen war a def pour jàppale ko, waaye pour xaar. Maa ngi jégalu bu baax, man lay ziar bi leen.
Jërëjëf.